Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, kenn ku nekk ci turam ak santam. Waaw, di amaan mbégte bu baax ñëwaata yéen ci seen chaîne YouTube Ëttu Xam-Xam. Amoon mbégte rek pour ñëw bokk ak yéen njëriñu aay bi nii nga xamante ni mooy wama tawfiqi illa billah. Mu nekk aaya bu am solo lool nga xamante ni benn yoon rek la ñëw ci Alquran. Mu nekk aaya bu bari njëriñ lool lool sax. Ñu amoon mbégte rek pour ñëw bokk ak yéen xam-xam bi nga xamante ni Yàlla baaxee nañu ko pour ngeen jëriñu ci. Ana nooy def? Mooy da ngay bind aaya bi di wama tawfiq illa billah. Yow mi nga xamante ni mën ngaa bind, da ngay bind wama tawfiq illa billah 33 fois. Bu fekkee mënoo bind, nga jàng ko 33 fois. Heure boo xëyee rek nga jàng ko 33 fois. Képp koo xamante ni def na ko, kii ko bind moom da koy def ci bouteille, chaque jour bu xëyee rek mu raayu ci balaa xëy wala balaa def lijjanti ji dara. Boo defee mu raayoo ko, génn dem. Ki nga xamante ni tamit dafay lijjanti loolu ba tey it mën na koo wirde 33 fois rek mu dem. Lépp loo xamante ni yaa ngi koy lijjanti, incha Allahu rabbi, Yàlla dana ci def tawféex, Yàlla dina la ko yombal te dina la ko jox, incha Allahu rabbi. Ñu amoon mbégte bu baax pour ñëw bokk yéen secret bi di wama tawfiq illa billah.